Na jommi jomeet la Tribune yéen kaay xëye. Yéen kaay des média bi naan maan sama loxo sama sikkim waaru ma naan kon lu xew moom Tribune mu naan maan tey jii day Ousmane Sonko ngay xëpp suuf ba maar day taali ci cerek fonds secret ya. Yéen kaay bi naan maan ridicule kay ndax barki Dembo Njaay. Yéen kaay bi naan maan Ousmane Sonko laal na ci fonds secret ba maar day taali di. Yéen kaay des média bi naan maan laaj ba moom moo di ñan la député yi Pastef yi yëpp ci loi bi nga xam ne moo ñaabar ñaabari war a soppi nag article 37 bu constitution bi jëm ci déclaration de patrimoine bu président de la République, waaye itam proposition de loi boo xam ni def nañ ko ngir encadrer daal nee nañu crédits spéciaux yi, waaye itam yeneen fonds secret yu état bu réewum Sénégal. Tribune naan kon Ousmane Sonko lu toll ci ñaar ci yar 3 weer gu ne nga laal 1 milliard ak 700 ci ay millions. Tey jii njiitum Assemblée nationale nga, 3 weer gu ne yaa ngi laal 150 ci ay millions. 150 yooyee mbaadu moo lambeer loo sa xel nga bëgg nag soppi mbir yi. Les Échos yéene kaay naan kon loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko ma ngay xam leen ni ña ngi leen di yër daal di leen fuye ba maar day taali. Ma nga naan nag fi mu toll nii ña nga ñaabar ñaabari di làmbatu daal fas yéene songu leen ku ci mel ni DG ASER ba ña ngi koy yër. Ma nga naan ni dàq élection locale nar nañ ko ci réew mi. Ma ngay avertir président ki gaayam naan leen tension ci provocation bi. Ousmane Sonko nga naan dañoo fas yéene instrumentaliser service yu état ya, ñaabar ñaabari kay jëmale ko sama kaw. Service yëpp saisir nañ leen ngir xam dëgg-dëgg patrimoine bu Jean Michel Sène. Sénégal nag mani la période gu lëndëm gu mitig nga xam ne dundoon na ko, Ousmane Sonko naan du ko dundaat fa yàllooxu déedéet. Le Point ci naan man xaw ma yërëm déedéet. Jàppal ni daal Jean Michel Sène ma ngay lancé génn projet d'électrification goo xam ne war na leeral nag ay dëkk dëkkaan yu bari ci réew mi ni ki tey la koy lancé. L'Observateur naan maan waxtu woow ci coowal Intermac ba ñaabar ñaabar ci kanamu yoon kay ma ngay gën a leer. Yéen kaay bi naan maan gannaaw rapport Cour des comptes, dossier ba ci boppam jébbal nañ ko agent judiciaire ba état bu réewum Sénégal. Déclaration gu ministre bu agriculture gu yees gii ma nga gën di leeral mbir mi. Yéen kaay bi naan maan coow li ñaabar ñaabari nan ba yegg ci Ferdinand Coly 7 milliards ak 200 millions ci sunuy koppar ga. Yéen kaay bi naan maan homme d'affaires bii di Seydou Kane annoncé nañ ko ci ab plainte, waaye Seydou daal ma ngay leeral di satal boppam it. Las naan maan booba day réception chantier olympique yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Président Diomaye nga naan Déthié Fall day ñëwam yàggul, waaye daal mi ngi ndaataatal la xol yi di ko neexal daal, ndax Sénégal nag mani la daanaka jeexal na liggéey yépp yi nga xam ne warloo woon na ko lii. Direct News naan maan maître d'œuvre bi day Déthié Fall la délai yéen ko fixé loon moom Déthié respecté na ko daal. Tribune yéen a kaay naan maan booba day moom président Diomaye lancé na parti politique am daal. Le Soleil yéen a kaay naan maan président kiiraay daal la tuddee parti politique am boobee. Le Point ci naan maan parti gu yees le président de la République lancé, beneen bataille bu yees nag daal di juddu ci réew mi. Yéen a kaay bi naan maan président Diomaye ngay piis daal di rogo jeeru ak kuy woo ndànk ci loxoom républicain yi di woo patriote yi gannaaw ba nga xam ne lancé na kiiraay gii. Yemu ca yéen kaay bi naan maan président ma ngay kobos Ousmane Sonko mel ni ku koy provoqué te duppee ko nag saa fitna. Ousmane Sonko naan dara bu leen tontu benn provocation ndax fi mu toll nii nag ku ne yaa moom sa cëggal kuyan ku ne mën ngaa dem à tout moment. L'info yéen kaay naan man sànninte nan ay xeer ba maar de Italie. Président Diomaye nga naan fii saa fitna dootu fi naane ñeex ndax kiiraay mooy parti politique bi majoritaire ci réew mi. Ousmane Sonko naan kon man damaa yàkkamtay élection jot ci la ñuy xamee ni nag ndekete ñiy téyewun dara. Sud Quotidien naan man en tout cas moom président ñaabar ñaabari na taxawal nag ab parti politique gannaaw bam ko annoncé ci kanamu 306 ci ay maire. Président daal dinay lancé parti politique am. Le Quotidien naan man président Diomaye day xamle na ni réew mi ci boppam moo ko soxal ba pare te naan waa parti bi ku fi duggit servir sa réew képp nga fiy def si du leneen. Te mani la woote guerre ak fitna ci yam dal ak tranquillité gii nga xam ne Sénégal am na ko kenn duñu ko yàqal boo ñu ko naree yàqal ñu ne la président Diomaye wax de. Source A naan man en tout cas Ousmane Sonko ma ngay avertir président Diomaye. Moom président Diomaye moom it lancé ay pic jëmale ko ci fitnatul daaray ni. L'évidence yéen kaay naan man keroog ca lancement ga Koungheul daal wane na fa boppam ba maar de italien. Yéen kaay bi naan man Babou Khady Dieng ñaabar ñaabari def mobilisation goo xam ni bu historique la lu toll ci 1000 ci militant ki sympathisant. Yéen kaay bi naan man ñaabar ñaabari nan nag dem fekki président de la République ci njiitalu Babou Khady Dieng nag dem fekke lancement parti politique gii di kiiraay. Te lii ma ngay wane dëgg-dëgg ne Koungheul loo ci manti dégg samp naa taxaw temm ci jàppale président Diomaye ci liggéey bi. Yéen kaay bi naan maan bul dem ndax présidente bu conseil départemental bu Koungheul Socé Diop John njiital mouvement Massi daal dinay ñaabar ñaabari mobiliser ay militant te naan ndam ci boppam dañ koy am ci ndukkumaan gii bu élection amatee. Ah Tribune yéen kaay naan maan loo ci manti déggit mani la Madiambal Diagne dafa mel ni kuy tàccu nag président Diomaye. Ma nga naan gannaaw discours am gii nga xam ne tàccu képp lan ko ci mën a def ndax ba mu nekkee njiitum réew ak tey gile discours day daanaka président mosu koo discours. Moo tax moom Madiambal ma nga naan kon nii la rek te ma nga naan nag président Diomaye nañ ko jël au sérieux ndax mooy client Ousmane Sonko boo xam ne deesu ko mën a yekkale mu. Le Peuple Quotidien naan man tension fi mu ne daal guerre des ambitions personnelles laa gis ci réew mi waxtu woowu askan.
Wi lu nu xëy def ci seen gémmiñ tëna leen. Yéene kaay bi naan maan xëy amul ci réew mi, njëkki cher na ba maar day taali. Justice sociale ak développement ci boppam, lii la ñu daal di tàbbal géej. Fi mu ne ku ne ngi wane sa doole, yokku cere doole ñeex, naan maa ëpp ay militant ak maa gën a taxawle position ci réew mi. Ay calcul ak positionnement niki noonu seeni bëgg-bëgg képp la président Diomaye ak Ousmane Sonko di wane ci réew mi. Ah, yéene kaay bi naan maan ab guerre goo xam ne ci doomu ndey la daal di tàmbalee ci réew mi, wane ni mani la xaajaloo ci wàllu politique bu xóot moo am ci ñaar ñii. Te lii mani la yaakaaruk askan wi nga xam ne cerek soow lañ leen defoon, boole tuur wala boole naan, yaakaar gaa yenkiku ba maar day taali, ndax yaakaar nag la ñu amoon ci ñaar ñii ba fal leen. Fi mu ne xiiroo ko ŋaayoo la ñu gis ci ñoom, berub daara la ñu gis ci ñoom, waaye ku ne di wuti militant fekk sa boor la ñu gis ci ñoom. Élan populaire bi nga xam ne moo gunge woon ndànk-ndànk nguur gi ba mu falu, mujj na soppaleeku nag ay dut ba maar day taali. Kiiraay nag samp ci réew mi, bëgg nag fëgg dënam taxaw ci kaw ci wàllu politique ci réew mi. Booba nag Pastef fi mu toll nii ma ngay bëgg préserver influence am, maintenir leadership am. Waxtu woowu askan wi nañu laaj baa ngi. Ah, yéen kaay bi naan man askan weeg jàmbatam, askan weeki soxlam, fan la nu féete ci réew mi. Le Point ci naan man soxna yi ca Thiès Est day ña nga investir Abdoulaye Dièye ba maar day taali ci élection locale 2027 yi. Ñoom soxna ya nekk ca commune bu Thiès, ñaabar ñaabari nañ koy takk seenuk sër, fas yéene déposé ci boppam caution bu Abdoulaye Dièye, ab signal boo xam ne bu rëy la ngir Abdoulaye Dièye nag ñaabar ñaabari teg ci loxoom nag mairie bu ville bu Thiès. Ci kanamu Serigne Mountakha, Tribune naan man moom président it annoncé na ni dees na accéléré ab programme bu 60 milliards ci suñuy koppar, lépp nag ngir xeex mbënd mi nga xam ne mi ngi sonal waa Touba. Booba day mbënd ngi sonal laat menge ba maar day taal yi. Yéen kaayib des média bi naan man am na suwaay ay jur ak woto yoo xam ne ndoxub taw bi moo ko yóbbu. Fi mu ne nag ñi ngi ci jaaxle goo xam ne maar day taali rek. Libération yéen kaay naan man barki démb boo njaay ci 5 heures du matin, lu ëpp 20 ci ay ndaw yoo xam ne ñi ngi ciy moto, fajar ga nit ñay liggéey lañ leen jàpp dar daree di agressé ci VDN 3. Lëndëm moo ko waral, tension. Ah, libee nga naan man benn infirmière boo xam ne ndekete da koy doon doon lu doonu ko, nee nañ ko ñàpp teg loxo ci makkaanu ministère de la Santé. Ab signalement bu chef de division bu formation moo ko daaneel. Ndaw si yam 40 at doon wax ne infirmière la ci centre hospitalier bu Saint-Louis. Ba ñu ko nee nii taqal na nag ab intermédiaire, taqalit ab ancien directeur ca ministère de la Fonction publique. Ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.